الخلاق يا من فيه فارقني الإملاق واجهتك اليوم وللرزاق كان بما تنومي الأرزاق ما عني ما به النفاق عني ما وجاني النفاق رددت لي ما صانه الوفاق بمن به تنارت الآفاق جارنا والغوث والعتاق بك كما بك لا نطاق بك أعطينا ما له المساق صلى عليك الأكرم الخلاق.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen siyaar, di leen nuyoo fii ci Mouwahiboou TV. Ñëw fii nag tey ci Kayar ci bis bi nga xam ne Serigne Isma Dia moo koy def, waaye di ci waajal bis bu am solo, mooy bisub Serigne Mor Dia Njar. Serigne Mor Dia Njar di jàmbaari Maam Cheikh Ibrahima Fall joo xam ne yaakaar na ne ñëpp xam nañ ko. Bis bi nag di bis boo xamante ni bisub sant la, waaye bisub fàttaliku la tamit jàmbaar jooju muy Serigne Mor Dia, waaye sëriñam ba di Maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam ngeen ne bis bi bi ñu xëyee ba léegi ñoo ngi ci waañ bi, ñoo ngi ci bernde yi, waaye xam ngeen ne bu ñu xëyee ca fajar ca lañ tàmbalee alxuraan ji, xasida yi, ba ci tey ji nga xamante ni ñi ngi ci xaaju bis bi nga xamante ni mooy baas bi nga xamante ni mboolem njabootuk Maam Cheikh Ibrahima Fall gi teewal nañ Serigne Isma Dia, rawatina daayira Jazbul Murid bi nga xam ne moo lëkkale sëti Maam Cheikh Ibrahima Fall yi. Serigne Isma bokk ci daayira bi, waaye di ci liggéey liggéey bu am solo. Serigne Modou Fall moom Serigne Amdi Yaasin ñu koy seetlu ci biir jotaay bi, waaye Serigne Cheikh Fall Baye Góor moom Serigne Abdou Fall Louga moom Cheikh Moussa Fall ñu koy bàyyi xel bu baax a baax ci biir, waaye Serigne Modou Fall moom Serigne Abdourahim Fall ñëw teew ci bis bi, waaye tamit njabootu Serigne Touba gépp ñëw teewal Serigne Isma Dia ci bis bi nga xam ne moom lay def, di ci waajal bis bu am solo boobu nga xam ne wax ne dama cee am ndigal ci ki nga xamante ni moo fi nekkal Serigne Mor Dia. Kon daal lii mooy bis bi nga xamante ni mooy bisub Serigne Isma Dia, ñu fas yéene cee ànd ak yéen, dinañ dugg ci biir incha allahu rabbi, jëlal leen mboolem kàddu yoo xam ne dukkee na fi, ànd ak yéen bis bi ba keroog nga xamante ni moom la sëñ bi ñaan. Kon bu ngeen ñu toppee rek incha allah, bu ngeen toppee Mouwahiboou TV ñu ànd ak yéen dugg ci biir nemmiku mboolem taalibe yi ne ci biir incha allahu rabbi. Jërëjëf. Boobu ba léegi ñoo ngi fii ci bis bi nga xam ne mooy bisu Serigne Isma Dia di jàmbaari Serigne Mor Dia. Gis ngeen ko nii, mu ngi nii di dugg si ci biir baas bi. Gis ngeen baas bi, macha allah, Serigne Isma mi ngi noonu di dugg si ci biir baas bi. Gis ngeen mbokk taalibe yi, xarit yi, am di jàmm yi, dëkkandoo yi, ñëpp ñu ngi ko dar. Gis ngeen ko noonu, Serigne baa ngi noonu di waajal bis bi nga xamante ni moom lay def, di bisub sant, waaye di bisu di ci waajal bis bi nga xam ne mooy am fële ca Njar. Kon xam naa incha allah da ngeen di ànd ak ñun rek, ñu fas yéene ànd ak yéen ci bis bi, lépp lu fi dikkee incha allah ñu fas yéene leen ko wonale. Gis ngeen ñu ngi nemmeeku ci biir jotaay bi Serigne Modou Fall moom Serigne Amdi Yacine Fall jiite daayira Jazbul Murid ak Serigne Cheikh Fall Baye Góor ak njabootu gu Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, mboolem sëti Maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp ànd ak Serigne Isma bis bi. Mu mel ne Serigne Isma jàmbaar la lool joo xam ne yitteem yëpp mi ngi ko jooy jëme ko ci liggéey Serigne Touba ak Maam Cheikh Ibrahima Fall. Gis ngeen mboolem njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ñëw teewal ko ci bis bi, waaye di bis boo xam ne it bis bu am solo la, ñu ci waajal bisub Njar bi nga xamante ni moom la ñuy defal Serigne Mor Dia Njar.
يا فاضلا فضله الخلاق يا من فيه فارقني الإملاق واجهتك اليوم وللرزاق كان بما تنومي الأرزاق ما عني ما به النفاق عني ما وجاني النفاق رددت لي ما صانه الوفاق بمن به تنارت الآفاق جارنا والغوث والعتاق بك كما بك لا نطاق.
Waa kay mbokk yi, comme niñ leen ko doon waxee boobu ba léegi rek, ci suba ba léegi ñoo ngi fii ci bis bi nga xam ne sëñ Isma Dia moo koy defal, moo ciy màggal, di ci sant bu baax a baax nag, di ci waaj, di ci def wàccaayu bisub Serigne Mor Dia Njar bi nga xam ne moo war a am incha allahu rabbi. Boo xoolee baas bi, njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gi, njabootu Serigne Touba gi teew ci bis bi.
Serigne Sidi Mokhtar Mbacke moom Serigne Abdoul Khadim moom sëñ Baara moom laa toogal nii ak sëñ Cheikh Fall Baye Góor ak sëñ Modou Fall mi nga xam ne moo jiite daayira Jazbul Murid. Waaye sëñ Abdoul Khadim, yan kàddu nga ñuy baaxee ci bis bi, rawatina kii nga xam ne moom ngeen teewal muy sëñ Isma Dia?
Auzu billahi mina seytaani rajim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di am mbégte mu kawe lool te bi ñu sunu borom taw feexele ñu fekk jotaay bii. Di yëkkati ay kàddu yu gàtt jëme ko ci sëñ Ismaahila Dia mi nga xam ne mooy taxawee bis bii. Sëñ Isma nag day jëmm joo xam ne léppam day Seexul Xaddiim, léppam day Maam Seex Ibra Faal, muy jëmm ju sell, jëmm ju yiwe, jëmm ju gëm sëñ Tuubaa, waaye jëmm ju gëm Maam Seex Ibra Faal mi nga xam ne moo defar maamam. Bis bii ku fi ñëw gis ko di nga xamee ne nekk ci lu wóor rek moo wóor, ndax jamono ji toll na foo xam ne nit ñu defuñ, yeewu nañ bu baax, xam nañ fu dara nekk ak fu dara nekkul. Ca doomu aadama yi soo wootee ab bis mën ngaa luyee sees, mën ngaa luyee lu ne, waaye doomu aadama yi kenn mën leen a luyee. Te nit ñi ni nga leen jàppale lay jàppee. Li sëñ Tuubaa waxoon ne wakun mahan naas jami'an dahraka kama tuhibbu an yakun mahaka, ni nga bëgg ànd ak nit ñi, ni nga bëgg nit ñi ànd ko yow dee ko ànd ak nit ñi. Sëñ Isma nag ni mu àndi ak nit ñi moo tax nit ñi ànd ak moom nu rafet noonu. Ca it day koo xam ne it sunu borom da koo defa xalbun salim, ndax ëllëg yawmal xiyaam sunu borom subhaanahu wa taala loolu rek la fa soxla, muy xol bu sell. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam li muy màgg màgg sunu borom lenn rek la ko taggee, muy jikko ju rafet. Wa innaka la ala xuluqin azim. Sëñ Isma Dia ku xool jëmm ji xam ne jëmm ju sell la. Ñooñu sant borom bu baax subhaanahu wa taala ci bi ñu fekkaloo bis bi, di sant mboolem taalibe yi nga xam fekk nañ fi yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah taala.
Ci jëmm ji nga xam ne mooy sëñ Isma, ci bis bi nga xam ne moom lay def, mu mel ne seen kóllëre yàgg na, rawatina daayira Jazbul Murid. Ku miin daayira Jazbul Murid miin ci sëñ Isma, yan kàddu nga ñuy baaxee ci jëmm ji?
Waaw, jërëjëf sëñ Ablaye, ñu ngi lay ziare bu baax, di ziare mbokki taalibe yi nga àndal ñëpp, di leen ñaanal suñu borom, di ñaan suñu borom boole ñu defal tawfeex bu baax, di ziare bu baax sëñ Isma mi nga xam ni xëy na moo ñu tax a jóg, te loolu nga wax ci moom rek, ñu ànd liggéey boo xam ne xëy na njabootuk Seex Ibra gi yëpp ñoo ko séq, mu doon si jàmbaar lool nag. Mën naa ni sax bëri na ay jëf yu mu siy jëf yoo xam ne daanaka du bëgg ku ko wax, waaye lépp nag day dellu ci maam yi rek, ndax xëy na maamam di sëñ Mor Dia Njar xëy na daa bokkoon si ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci ëttu maam Seex Ibra. Kon moom bu ñëwee liggéey bi ñu seq xëy na mu siy jëf ay jëf yoo xam ne yu kawe la, yell na bu ñëwee fii ñu fesal jëf yooya si ay mbokkam. Waa di jëf yoo xam ne wax dëgg yàlla jamono ju nekk da koy jëf, muy ñëw ci fee ci daara maam Cheikh Ibra doon koo xam ne wax dëgg yàlla boo gisee rek di nga di li ngay li njëkk a nemmiku ci moom di nga xam ne ab taalibe la, te loolu rek moo am solo, ndax lu mu mën a doon rek boo ko dee jëf te xëy na àndut ak taalibe lalu ko rek, jëf ja daanaka mën naa bañ a safe. Waaye boo gisee rek lépp lu muy jëf, jëf yooyu ma tudd yëpp bu koy jëf da koy boole am taalibe gu mat sëkk. Kon ñu ngi koy ñaanal baax suñu borom defal ko tawfeex, bis bi fi mu bëgg mu egg fa suñu borom defal ko ndam mu egg fa baax. Tey li tax mu koy def it yaakaar naa mooy waajale ko màggalu maamam kooku di sëñ Mor Dia Njar. Kon loolu rek pëseef la, ndax lépp lu si juddoo foofu la jëm. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex baax, yéen it mu defal leen ko. Asalaamaaleykum, jërëjëf.
Mu teew ci bisub Serigne Isma Dia bi, ñu bokk liggéey bi muy daayira Jazbul Murid, sëñ Modou mi jiite ko, mu ñëw fii teew ànd ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Sëñ Modou, sëñ Isma ban taxawaay la am ci bis ci daayira bi, rawatina seen diggante, rawatina seenub ànd di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall?
Ok, auzubillahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridina, di.
Di leen jaajëfal bu baax a baax, sëñ Ablaye, ak mboolem waa site Jazboul Mouride ak mboolem mbokki taalibe yi ngeen àndal yëpp. Di am mbégte bu baax ci teew ci barab bii di Kayar, muy ci teewaayu, ci taxawaayu sëñ Ismaïla Dia, di sëtub sëñ Mor Dia Njar, di doom sëñ Mamor Dia. Sëñ Isma nag day kenn ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi, di suñu lépp nag. Nga xam ne bis bi mu wooteel sëñ Mor Dia Njar, bu nu ko woote woon fii ba fa gën a sori ci àdduna, danañu jaral ñu taal sunu oto wala ci luñ mën a dugg ngir mu yóbbuñu fa, danañ ca mën a dem, danañ ca dugg dem ca bu soobee Yàlla. Ndax wolof yi dañ naan koo naan xawma nu ma koy def, nam la defa tax. Sëñ Isma nag day ab taalibe, di koo xam ne ni am na cër ci maam Cheikh, ndax sëñ Mor Dia Njar mooy maam, te Cheikh sëñ Mor Dia ku ne xam na digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Mor Dia jàmbaar la woon lool, di wàlliyu kamal, di jëmm joo xam ne ni tamit addunaam dundam gépp da koo jeexal ci liggéeyal Sëriñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba fii nga tund jandeer wii mu ñëw tamit ndigal ko fi indi, mu taxawoon fi taxawaay bu rafet boo xam ne ni waa tund yëpp xam nañ ko, wala waa àdduna bépp ci sowu jant ñëpp xam nañ ko, sëñ Mor Dia Njar. Dañuy ñaanal sëñ Mor Dia suñu borom yokk leeram, yokk yërmandeem bu baax a baax, te taas ñu ci barkeem ak mboolem njabootu ga, mboolem njabootam nga jiitu ñëpp. Di ñaanal sëñ Isma way juram dafa nekkoon suñu xarit lool, mu sëñ Mamor Dia di doom sëñ Mor Dia Njar. Ñëw na suñu kër ay yoon, ñëw seet si ma, di suñu mbokk, di suñu lépp. Ak sëñ Abdou Boussa Dia, ñu koy ñaanal moom it saa borom dolli leen a yërëm te jéggal leen ak mboolem seeni mag ak seeni rakk. Waaye daal bis bi suñu teewaay mooy taxawaayu sëñ Ismaïla Dia, ndax day jàmbaar, di ko baax, di ko bëgg lu baax, te Cheikh Ibra rek ñor ko nag. Foo ko fekk sax ci liggéey yi, buñ la waxul ne kii kilifa la, man koo bañ a xam, ndax laxasaay gi du ko tekki. Waxtu wu nekk, muy ci waañ wi, muy ci ciment bi, muy ci lépp loo xam ne ñu ngi koy liggéeyal Cheikh Ibra, bu ca ñëwee du ñëw rek solo mbaxanaam, jëlu kolam teg ci kawam, daal di jàpp ne man kilifa laa. Déedéet, day summee ko laxasaayu dugg ci waañ wi, wala bu dee ca maçon ba mu dugg ca maçon ba, wala ca lu mën a doon mu dugg ca liggéey ba liggéey ba jeex, mu soluwaat ay yéreem, delluwaat ci ab liggéeyam. Ñun loolu lañ xam ci moom. Moo tax nag ñu bàyyi suñu yite yëpp Touba, ñëw teew ci bis bii. Bu doon feneen fu gën a sori tamit, danañ fi ñëw ngir teewal ko fi. Dañ koy ñaanal nag bis bii muy def tam ànd koog ay baayam, ànd koog ay magam ak ay rakkam ak ay kilifaam, saa borom doolu ko ci dooleel ba lim ci yéene mu def ci lu kawe njortam ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Jërëjëf sëñ Ablaye, ñoo ngi sant bu baax, di sant waa Jazbul Mouride yi ñu àndal yëpp rek. Sëñ Cheikh moom mi ngi noonu toog, sëñ Cheikh Baye bu góor, sëñ Modou, sëñ Abdourahima mi ngi nii toog ak mboolem kilifa yi ñu àndal yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waa kay, sëñ Modou Fall moom lañ toogal, moom sëñ Abdourahim Fall, ñu ñëw teewal sëñ Isma ci bisam bii. Sëñ Modou, ñu ngi lay siyaar baax. Lan mooy sa teewaay tey ci bis bi ak jëmm ji nga xam ne muy sëñ Isma, ngeen bokk liggéey boobu di daayira Jazbul Murid bi?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla sunu borom bu baax, di sant sunu ñaari waajur, waaye di sant sunu yaakaar tey ak ëllëg Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Mustafa, di jaajëfal Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina bu baax a baax, waaye di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér, waaye di ci ñaanal itam Sëriñ Amdi Modou Mbenda, jëwriñ di Cheikh Ibrahima Fall gi, sunu borom taxawu ko, yàggal ko fi te wéral ko, li mu yéene liggéeyal Cheikh bi lépp mu jëfe ko. Waaye di ñaanal ñoom itam seen kilifa di Sëriñ Modou Ami Sey, sunu borom guddal fanam te wéral ko bu baax te dolli ko kàttan ak wér. Waaye di siyaar sunu kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk ci jotaay bi, di sëriñ Sëñ Sidi Muxtaar me, sëriñ Modou Amdi Yaasin bi ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci jotaay bi. Waaye di siyaare sëriñ Isma loolu baax, ndax da di sunu xarit lool, di xarit bu yàgg boo xam ne waajuram di sëriñ Mamor Dia moo yëkkati woon loxoom, yëkkati sama loxo, boole ñu damaa bëgg ngeen ànd liggéey bi nga xam ne dañ ko fas yéene liggéeyal Cheikh Ibra, ngeen ànd liggéey boobu. Boobaa nag ni léegi mu yàgg, waaye bis bu set da koy gën a yokk, da koy gën a féddali, da koy gën a jëmale kanam, waaye dara del ci ginnaaw. Ñu xam ci moom nag ab yar, xam ci moom it ay teggin, xam ci moom it fonk yoonu wa maam bii, waaye fonk itam waa kër Cheikh Ibra Fall gi. Bis bu set lu nu mën a xewle ci daara Jazbul Murid bii, muy guddi muy bëccëg, Sëñ Isma dagg na ay yitteem, dagg ay soxlaam, ñëw ànd ko ak ñun, ànd ko tam ak suñu jëwriñ ji di sëñ Modou Fall, ngir bëgg liggéey bi rek jëm kanam. Kon moo tax bisam bii su ko amee muy waajtaayu màggalu Njar, mu woote ko ngir fàttali ci waat maamam ak waajuram ya. Kon ñun jaaroon na ñun itam ñu dagg suñu yitte, dagg suñuy soxla, ñëw fekk si ko, jàppale ko tamit ci bisam bii. Ndax luñ ko fi defal rek dañ ko ko fay, ndax moo nu ko ji. Taxawaayam rafet na, am na ab yar, am na ay teggin, te gëm na sëñ Tuubaa, waaye gëm na Cheikh Ibra Fall. Ci ak taalibe rek nga koy fekk, ci ak taalibe rek itam lañ ko xam. Yàlla mi itam xam na loolu. Fekk na ma fële ma nekk Njaañ ñaari yoon ba ñetti yoon, te foofa defe naa ñëw. Kon ku la fa fekk am na lu ko yëkkati, te lu ko fa yëkkati dara taxu ko fa a jóg lu dul xeeñ ci Cheikh Ibra Fall képp, ak bëgg gum bëgg Cheikh Ibra Fall ak bëgg koo liggéeyal, moom moo ko indi foofee. Kon bisam bii daal yàlla na ko ci sunu moom defal ay ndam yu kawe njortu, ba lim ci yéene te naal ko ci saa borom defal ko ko, te mu ànd ko ak njaboot gi yëpp, te mu ànd ko ak ñun itam. Di siyaare itam seen kilifa itam sëñ Modou mais, waaye itam di siyaare itam kilifaam itam sëriñ Saliou Dia. Waa ñu ngi leen ci siyaare ñoom bu baax, di leen ci ndokkale ci bis bi, te di leen ci ñaanal bu baax, te di ko sàkk ci ñoom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maa ngi toog ak sëñ Modou Dia, bokk ci njaboot gi, waaye di mag ci sëñ Isma, di kilifaam, waaye tamit di xalifaam. Ñu fas yéene koo laaj rek tuuti ci bis bi nga xam ne sëñ Isma mi ngi koy defal, di ko dafi def wàccaayu bisum Njar. Ban taxawaay la ci sëñ Isma am ak teew bi nga xam ne teewal ngeen ko ci bis bi, ak kan mooy sëñ Isma?
Ñu ngi siyaara baax, di sant ñëpp, di leen siyaare, di nuyu mbokki taalibe fi toog yëpp, di xam ne Sëriñ Isma day suñ rakk joo xam ne day rakk ju baax, rakk joo xam ne dafa dégg ndigal te musuñ kaa seen si lenn loo xam ne lu ñuy tere la. Te bis bi dan kaa def si ndigalul xalifa bi muy sëñ Mujj Ami Sey, di bis boo xam ne da kaa def pour waajtaayu màggalu Njar, am si ndigal loo xam ne nag ñëpp ko commencé ñaanal ko si pour mu jëm kanam, ndax dafa doon jàmbaar si màggalu Njar. Même bu dul bis bi sax, bu dul bis bi da siy jëf-jëf yoo xam ne day kawe suñ njortu. Ñun dañuy toog di ko seetaan rek. Daanaka màggal gi lu fi xew wàllu berne yi, nag yi, depuis bi si sëñ bi jógee ba léegi moom moo gàddu lépp. Kon duñ def lu dul di ko si ñaanal, di ko ñaanal bu baax si jëmmi Sëriñ Mor Dia, ndax mu gën a yokk, gën a jëm kanam, ba lépp lu mu si seen sëñ Mor Dia fekk ko si mu doon ak yokkuteem. Jërëjëf.
مها بلائي ومها أمراضي وبرضا تنخاد للأعراض، نبينا المختار خير الأنبياء، عليه تسليم خبيب ربيا، قلت لها كل يدي في علني وسري وهو لي خاد ولدي، رفعت خدمتي إلى الوسيلة، صلى عليه من أنا تفضيلا، رفعت خدمتي إلى الماء سند، ولي سوانا ساح كل من فرد، هو النبي والرسول والخليل، وهو الحبيب ويكثر الخليل، تهلم باخ لا يزال صمدا على النبي ورسول أحمدا، أبقى سلام الكريم الصمد على النبي وسيلتي محمد، على النبي وسيلتي محمد، أبقى سلام الكريم الصمد. يا الله يا قادر يا مقتدر، يا من إليه الجود يقتدر.
Waa kay mbokk yi, comme ni leen ko waxee woon rek, ñoo ngi fii ci bisub Serigne Isma Dia bi. Serigne Khadim Ndiaye Kayar moom lañ toogal nii, di jàmbaar loolu nag ci yoon wi, waaye nekk fële ci Lamp Fall dafa liggéey liggéey bu am solo, war a def waxtaan bi ci kanam. Ñu fas yéene ko dégg micro bi ci ay kàddu yoo xam ne dina jëm ci bis bi, rawatina Serigne Mor Dia Njar, kóllëre gi nga xam ne amoon na ko ak seen waajur ya, rawatina Serigne Isma mi nga xam ne kóllëre googu mi ngi koy feddali, waaye ci yow mi nga xamante ni Kayar nga dëkk, waaye di doo nekk koo xamante ni waa Kayar lay sagoo ci sab liggéey bu am solo. Ñu fas yéene laa laaj rek lu jëm ci sëñ Mor Dia Njar ak kóllëre gi nga xam ne amoon na ko ak seen waajur.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne dañuy topp seen bi nga xam ne mooy Jazboul Mouride, ñu leen di nuyu baax, di leen siyaar, di leen baal wax, di leen baal. Jërëjëf Sëñ Ablaye ci laaj bu am solo bi.
Bis bi li ko waral mooy sëñ Isma Dia mi nga xam ne doomi sëñ Maam Mor Dia la, mu sëñ Mor Dia da ko jàpp taxawal ko ak mbokkam yi nga xam ne ñoom la àndal ñëpp ak i kilifaam ngir di ko waajal bis bu màgg boobu nga xam ni mooy bisu sëñ Mor Dia bi nga xam ne mooy tombé 19 ci weer wi. Waaye nag suñu diggante ak ñoom ak bokk da cee am bokk deret, ndax sëñ Mor Dia mi nga xam ne mooy seen maam ak maam Ndongo Ndiaye mi nga xam ne moo jur sama waajur ay doomi ndey la noonu. Maanaam sama waajur wu góor mag la ci waa kër sëñ Mor Dia yi, maanaam ñoo muy kóllëre gu rëy goo xam ni fi leen ko fekk ba noppi pas-pas boolewaat nu, pas-pas boolewaat nu, ndax ñoo ñëpp ay taalibe sëñ Tuubaa lañu. Ñoom sëñ Mor Dia ku ne xam na ni ku liggéeyal Yàlla la, ku liggéeyal Yonent bi, ku liggéeyal sëñ Tuubaa, ku liggéeyal Seera Faal ba am li ma am. Kon loolu te pas-pas dafa am doole ci nit. Kon faw kenn ku nekk da ngay nangul sa morom. Moo tax yoon wi nga xam ne sëñ Mor Dia xàll na ko muy liggéey bu rëy mu def ko ci tund wi. Kon képp ko sosu ci moom am nga cër fii, cër boobu nag ñoom danañ koo fàggul, kon faaw ñu jox leen ko. Waaye li ñu boole daal kóllëre gu rëy rëy gu màgg a màgg la, ndax sëñ Isma mii waajuram bu góor muy sëñ Maam Mor sama kóllëre bu rëy la woon, magam sëñ Abdou Boussa Dia bañ nañ ko fu ñuy dem ci tund wi ñu ñaar ñoo daan ànd ci barab yu nekk, ndax sëñ Tuubaa moo nu boole. Muy kóllëre googu. Kóllëre googu nag bi sëñ Abdou jógee, sëñ Maam Mor jóge fi, ñoom ñii fi nekk dara dara sëñ maanaam Isma mii boo woote bis bi tey ak magam sëñ Mor ak mboolem ñun bokkal ñëpp, maanaam ak sëñ Saliou Dia mi nga xam ne mooy seen kilifa, ñoom ñëpp kóllëre googu ñu ngi koy sàmm di ko doxal doxin wu rafet woo xam ni ñu ngi ci sant bu baax a baax. Kon pas-pas bu rëy moo nu boole, muy bëgg si ànd ak nekk taalibe sëñ Tuubaa ba noppi nag Seera Faal boole nu, ndax Seera Faal moom beneen mbir la suñu diggante ak ñoom. Sëñ Mor Dia boolewaat nu ci ak bokk ak pas-pas ak diine ak taalibe. Waaw, jërëjëf.
Ba léegi ñoo ngi fii ci bis bi, ñu taxaw ak soxna maam Xari Mbàkke di leeru Serigne Mountakha, di ko ñaanal baax suñ borom yàggal ko fi te wéral ko. Serigne Mountakha jàmbaar, xalifa général des Mourides. Soxna maam Xari, ñoo ngi lay siyaar baax di la laaj rek sa teewaay ci bis bi, lan moo nekkoon sabab bi ak jëmm ji nga xam ne muy Serigne Isma. Di la siyaar baax nag, di la ñaanal suñ borom yàggal la lool te wéral la.
Ñu ngi delloo siyaar bu baax a baax, di nuyoo bu baax a baax, di sant mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi ñu fekk yëpp, di wax ne suñu teewaay ci bis mooy Serigne Isma day suñu wóllëre lool, doon nit ku baax, doon taalib Serigne Touba, di taayal web maam Cheikh Ibrahima Fall. Te ñun amuñu lu dul Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Kon lépp loo xam ne dañ ko woteel Serigne Touba rek ak Cheikh Ibra, ñun ñu ngi ci biir. Sëñ Isma nag doon koo xam ne ku baax lool, ku yaru lool te yaatu. Kon lépp loo xam ne mi ngi koy taxawal rek, mu jaral ko mu jug ñëw ba ci sama kër wax si ma ko, dañ ciy ànd ak moom ci bis boobu. Ndax bu ñu sañoon dañuy toog ba mu jeex, waaye xëy na xaw a sori rek moo tax ñu dagg ko, waaye kon dañuy toog ak moom ba mu jeex tàkk. Ndax dëgg Yàlla sëñ Isma jar na ko, nit ku baax daal la, baax daal lañ xam ci moom, taalibe Sëriñ Tuubaa bu bëgg Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, loolu rek lañ xam ci moom ak maamam ju baax ji Sëriñ Mor Dia. Kon nag ñu ngi koy ñaanal bis bi muy taxawal ci waajal màggaluk Sëriñ Mor Dia gi, Yàlla na ko ci Yàlla defal tawfeex ba at mu jot di gën di dàq moroomam, te lépp loo xam ne moom la ci séentu rek mu daje ceeg lu kawe njottam ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, barke Sëriñ Mor Dia. Jërë ngeen jëf, jërëjëf.
Waaw kay mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñi ngi ba léegi ci baas bi nii, ñi ngi toog ak ki nga xamante ni nag mooy borom bis bi, moo woote bis bii nii, dara jaale ko li nga xamante ne mooy wàccaayu màggalu Njar. Moom mi day sëtu sëñ Mor Dia, ndax li ñu ko waxee si tàmbali ga, sëñ Maam Mor moom sëñ Mor Dia mooy waajuram. Kon nag xam fonk gi nga xamante ni sëriñ Mor Dia fonkoon na ko bisam bii, mu yemoon nag le 19 bii ñu jëm incha allah rabbi, fii si tund Jandeer, fii si Touba Njar. Moom lañ fas yéene waxtaanal ngir woote na murid yëpp wuyu si nañ ko. Mboolem koo xamante ni mi ngi Kayar, mboolem koo xamante ni nii mi ngi si bërëb yi wër Kayar, kilifa yi ñëw nañ, ñi nga xamante ni bëgg nañ lu baax ñëpp ñëw nañ. Ñooñu daa mel ne sëriñ bi am na ay kàddu yoo xamante ni warloo na ko ak ñoom, muy kàddu jaajëf, muy kàddu sañ.
Ndeysaan, auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Auzu billahi mina sheytaan rajim. In kullu man yuhibbuni mina rijali wa nisaa'i wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina sheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Ya mu'in wa bika nasta'in. Maha balaa'i wa maha amradi wa bi rida tanxaadu li axraadi.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu ci kàddu ak ci xol, di leen ziyaara bu baax a baax, ngeen gaa rafetal na ziyaar, di leen baal àq, di leen baal, te ñaan suñu borom mi amul njéggal, te ku mu jéggal nga am ko, Yàlla na boole jéggal ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax yéen ñi jàkkaarloog ñun ñëpp, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waaye di santaat suñu borom bu baax tey julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di santaat Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di gërëmaat maam Cheikh Ibra Fall Lamp bu baax, Lamp Baabi Mouridine, waaye di sant Serigne Mor Dia Njar bu baax. Nuyoo bi nag ak ziyaar bi Serigne Bamba, ñu ngi ciy jiital Cheikh Mamadou Mountakha, moom mi xalifa général des Mourides, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, ba ci Serigne Amdi Modou Mbenda mi xalifa maam Cheikh Ibra Fall, waaye noonu yi lañ koy ñaanal Serigne Mouhamadou Ami Sey mi nga xam ne moo fi nekk toog jotaayu Serigne Mor Dia Njar ak mboolem njabootu Serigne Mor Dia Njar gépp, gu góor gi ak gu jigéen. Bis bii nag noo ngi ciy sant suñu borom baax ci woote gi nu woote, te teg ko ci kaw ndigal, di ci waajal bis bi nga xam ne moom la Serigne Mor Dia Njar amee woon ngërëm, jërëjëf Serigne Touba, amee woon ngërëm ci bis bi nga xam ni mooy liggéey bi mu doon liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall Lamp ci biir diine ji. Ba sunu borom dogal mu am ngërëm ci diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall, Serigne bi jox ko ndigal ngir mu koy def ci aw digg 19 fan ci digg ci Tabaski, ngir ñu koy màggal mu dëppook màggaluk Daaru Salaam. Bis boobu bii nag ci Yàlla dogal ñun ñu am ndigal ci Serigne Mouhamadou Dia Ami Sey, moom la ñuy waajal. Mooy bis bii ngeen di gis, wàccaayu màggalu Njar la. Te màggalu Njar kat bis la bopp, bisub ngërëm la. Bis la bopp, bisub ngërëm la bu bawoo ci diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall ci seenu dund la ko Cheikh Mor Dia dala def ba fii nu toll. Boobaak léegi nag jàpp naa ne toll na, bin ko dalee def ak léegi toll na ci 100 at yu manqué fi ne nii tembe ñaar. Waaw, booba ak léegi. Kon loola lu yàgg a yàgg la. Mu diggee woon si lu rëy nag ci képp koo xam ne bis bi ñëw na mu fekk si ko. Sëñ Mor Dia daana ci digg lu rëy ba yeggoon na ci képp ku muy may soxna Bamba daan ci sart ba sart yooya sëyub doomam la ci njëkk a tas ci kaw suuf si laataa mu fi bawoo. Kon bis bii di màggalu Njar bis bu Sëriñ Mor Dia fonkoon la. Fonkeel googii nag la ko kilifa yi mboolem njabootam gi fonk bis bii ba ci sunu wayjur di Sëriñ Maam Mor Dia ak Sëriñ Abdoulahi Bousso Dia. Ñu gis tolluwaay bi nu amoon ñoom ci màggalu Njar gii nga xam ne seen wayjur moo ci amoon ndigal, ñu leen ci roy nag. Roy googee ñu toppoon seen ginnaaw di leen ci roy moo jur wàccaayu màggalu Njar ci ndigalul Sëriñ Modou Dia Ami Sey. Kon loola moo sabab bis bii. Bis bi nag woote nan ñëpp ñëw. Wax dëgg Yàlla, mboolem kilifa yi, Sëriñ Cheikh Sidi Muxtaar mii toog, Sëriñ Baara rëkk day moom Sëriñ Tuubaa moo jur wayjuram bu góor. Sëñ Cheikh Sidi Muxtaar mii, Sëriñ Modou Amdi Yaasin mi ngi fi, Sëriñ Modou Fall Abdourahim mi ngi fi, Sëriñ Cheikh Fall Bayib Góor mi ngi fi, Sëriñ Bassirou Fall Talla Yaasin mi ngi fi. Njaboot yooyee nga xam ne Sëriñ Mor Dia Njar amut woon lu dul ñoom, seeni njaboot tey ñoom ñëpp a ngi fi. Dalee ko sëñ njabootu Cheikh Ibra Fall gi, sëñ Modou Moussa Fall, ba mboolem njaboot yi buntu kër yëpp ñi ngi fi. Képp ku ñëwut am nga yéene teew fii, te ñee ca des dimanche ak jàmm incha Allah dinañ ñëw. Kon nag ci biir loolu bàyyi daam bàyyi sëñ Mbay, noo ngi sant murit yëpp, di gërëm murit yëpp. Wax dëgg Yàlla, woote bii daal woote nan, ñëpp ñëw nan. Ndax it waxuma la tund Jandeer, waaye fu ne la nit bawoo ci biir réew mi ñëw ci bis bii, ba Kaolack, ba Touba, ba Ndar, waxuma la soow gii gën ñoo jege, waaye fu ne ci réew mi nit bawoo na fa ñëw ci bis bii ngir wàccaayu Sëriñ Mor Dia Njar, ngir sàkku ci ngërëm ci biir bisub ngërëm boobee ñuy waajal. Kon nag loola ñu ngi ci sant suñu borom bu baax a baax, ndax woote nit ñi ñëw loola yombut, waaye melo wi rek ak bëgg gi rek ak pas-pas bi rek la nu topp ba tax ñoom ñëpp ñëw. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal bu baax suñu borom dool leen tawfeex. Sëriñ Xaadim Njaay ñoo ngi koy nuyu te di ko ziyaar te di ko ñaanal Yàlla sunu borom ak mboolem njabootu Sëriñ Mor Dia Njar gi fi teew gépp, ci njiital Sëriñ Xalilullahi Dia moom Sëriñ Modou Dia ak Sëriñ Saliou Dia moom Sëriñ Modou Dia, waaye Sëriñ Modou Dia moom Sëriñ Mamor ak mboolem njaboot yi toftalu seen ginnaaw yëpp. Sant nañ leen, gërëm nañ leen. Sëriñ Modou Ndiaye Boga, waaye ak ki nga xam ne mooy sunu wëllëre Sëriñ Babacar, Sëriñ Babacar mii nga xam ne Wàdd jóge fu sore di kilifa ci biir njabootuk Sëriñ Abdoulahi Karim, Sëriñ Abdou Karim Mbacké. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax yéen, wax dëgg Yàlla Sëñ Bamba, yéen it ci sa taxawaay, ci sa pas-pas, ci sa bëgg, waaye ci jiitu gi nga jiitu ànd ak ñi nga àndal ñëpp ak ñi leen jiite ñëw taxaw bis bi, ñoo ngi leen ciy sant. Dalee ko ci sëñ Mamour Ndaw, sëñ Ali Badara Ndim, ba ci sëñ Ndonga mbii nga àndal ak sëñ Mbay Jaw ak ñëpp, noo ngi sant ñëpp te di leen gërëm, di ñaan seen taxawaay yàgg. Cheikh Ibra Fall daal liggéeyal ko rek kafe nag, képp ku laxasu di ko liggéeyal nag da nga yegg te di nga mucc. Daana wax naa doom, képp ku nekk ca la la war di nga mucc ci li la wër. Cheikh Ibra Fall loolu la daan wax, te yéen Fall doom yéen a ngi ci li ngeen wax sëñ Bamba. Yàlla na Yàlla dool leen tawfeex, dool leen ndimbal, dool leen sutura bu baax. Sunu xol sedd na. Waaw, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
بنادم الخروف قلب الرباح، يا من كفاه ذا الغرور والباق ولي يا Illallah. La ilaha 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 illallah.